Man affaire santé dafa nekk lu ma ñor. Yëmul sax ci santé kese, lépp loo xam ne mooy compétence transfert yi nga xam ne ni dañ koo jébbal communes yi, lu ci ne rek dama ciy dox, mais nag rawatina santé. Moo tax bi ma toogee xalaat, waxtaan ak sama ICP, laaj ko ne ko waaye yan mooy seen problème, moom defal ma expression de besoin, mooy bagage bi ngay gis yëpp. Bi mu ko defee nag, ah, sama xol nekk ci nekk di ko lijjanti, mais am naa ay fonds propres yoo xam ne nii damaa lijjanti, dajale, jaxase ba mën a am matériel bi, commandé ko, indil leen ko. Léegi nag su ma la ko indilee, teg ko ci loxoom, ngeen teewe ko, sama xol daf ciy sedd guy. Population bi ñoo ko waaw, ci poste bi la jëm. Am na nag yeneen case yu nekk ci biir commune bi yoo xam ne ni xam naa duñ seet, duñ ñàkk ñu toppatoo leen ñoom itam ñu mën a jot ci yenn matériel yi. Ko manqué woon bu baax, dafa ko manqué bu baax poste. Waaw, ñëw na ci waxtoom, vraiment ñëw na ci waxtoom, ndax manqué na ko bu yàgg. Moom wax na ko sax, ICP wax na ko léegi, nee na moom amoon na ay jafe-jafe yoo xam ne nii daf ci daan am sax yenn problème yi, yenn yi mu di ko rus a présenté. Comme dem na ba léegi am na matériel yi, vraiment mën nañ ne mel ni satisfaire nañu personnel bi.
Parce que lii c'est une vieille doléance, maanaam expression de besoin bi, man ak sama équipe la sage-femme ñoo ci toog waxtaan, xam ne lii moo manqué nañu ci biir poste de santé bi, surtout au niveau de la maternité. Ñu def expression de besoin, ñëw jébbal ko ko, donc mu satisfaire à 100 %, je vous dis à 100 %.
Mën nga ko lister?
Bien sûr. Tout d'abord, on a li ñu doon gën di sakku mooy un autoclave, am na ci table d'accouchement gynécologique, am na ci table consultation gynécologique, am na ci, am na pèse bébé, am na pèse personne, am na ay tensiomètre de dernière génération, am na ay thermomètre, am na ay chaise. Yëpp am solo, mais bi ñu ci njëkk a wax mooy l'autoclave, nga xam ne day rompre la chaîne de transmission des microbes. Donc boo jëlee, parce que xam nañ ne daju daanu daju jël, waaye bu fekkee ne da ngaa faj jël ca matériel boobu, keneen ñëw nga faj ko ca te saytuwoo ko na nga ko war a def ba maanaam mu wóor na ne kii ñëw fii indi joxoo ko jenn jàngoro, loolu bon, je pense que ne matériel bi daa ñëw à son heure. Bi beneen kii max la, man bi may ñëw poste de santé Madina, case de santé bu Ngassa moom moo ñu abaloon lii d'accouchement. Je l'ai crié haut et fort toujours, mais nag alhamdulilah tey indi nañ ci, parce que waxuma la benn, mais on a deux. Waaw, parce que ñun dañ doon ñëw jour ñëw ñu dikk am ñaari accouchement, on est obligé que kenn ki ñu libéré ko, même temps d'observation bi ci war sax duñ ko mën a def parce que amuñu place. Donc on a deux coins du nouveau-né avec lampe chauffante. Donc man li may wax nii, maanaam bon, maanaam xërte sax la xërte, waaye li ma la wax ne liñ bindoon ci expression de besoin, maire wàññiwu ci virgule.
Man, je me nomme Birahim Sy, je suis le chef de poste de santé municipal de Mbacké. Fierté et puis féliciter le maire, hein, je pense sànq wax naa ko, médecin chef bi moo waroon ñëw parce que c'était programmé. À la dernière minute la am empêchement, ci la ma wooyee woo ak quelques ICP ñu def délégation pour ñu représenter ko. Parce que le maire, il a compris que ñun dañu bokk ci li ñuy wax compétence transférée. Dañu xam ne ñun en tant que agent de l'État, on est là au niveau de population bi, dañ fi nekkal population bi, moom aussi mu nekkal population bi. Donc moo tax bi mu xalaatee que dafa war a jàppale poste bi, waxtaan ci ak le chef de poste Khalifa Gueye, moom ak sage-femme ñu personnel ñu xool def cette expression de besoin, ci la ñu waxee ne dañu indi matériel bi. Donc matériel bi, ça vient à son heure, parce que xam nañ ne dana am impact au niveau de la population. Impact bi mooy ci confort bi, parce que malade rek déjà coono la, mais boo ñëwee ñu teg la ci lal bu baax, comme ni ma ko waxee sànq sama mbokk séeréer yi, nga am aussi soin de qualité, parce que matériel bi daf ñuy di jouer ci indicateurs yi, parce que faj baax na, waaye faj bu tegee ci yoon lañ bëgg. Kon vraiment dañu féliciter le maire, parce que loolu la def ne mu kii actuellement bokk na ci maire yi nga xam exemple lañ au niveau de la région, parce que bu ñëpp defoon ni moom, santé yu bëree bëri xam nañ état mënu def lépp. Kon il faut maire yi jàpp ci, il faut population bi jàpp ci. Loolu aussi vraiment moom waxoon ne bu ñu ñëwee te aussi mi ngi seede ni c'est pas la première fois, parce que yemul ci commune bi, même au niveau des cases dañ ci jàpp. Kon vraiment médecin chef mi ngi sant le maire, mi ngi sant aussi l'ICP, mais le personnel ak le chef de village, di sant aussi Serigne Moustapha le marabout, parce que xam nañ ne bu ñaan yi ñaan ak jàppale gu ñuy jàppale moo tax tey ñu toll fii ñu toll.
Xanaa di sant rek ñun jigéen ñi, di gën a yokk sant nag sunu maire bi, ndax depuis bi mu fi toogee ba nëgëni sii, lépp loo nga xamante ni lu jigéen ñi di soxla la, sunu maire bi taxaw na ci bu baax. Lépp loo nga xamante ni luñ ko jàmbat la, benn yoon lañ ko koy jàmbat, du ñaar. Bu ca ñaareel baabu soobee Yàlla fekk na lépp mu teg ko sunu loxo.
Fii toog nañ fi, amuñu ay machine. Bi ñu ko ne dañoo bëgg machine, mboolem commune bi, dëkk bu ne teg na fa machine bu ñëpp mën a seede. Ah, bi ñu toogee fii, ñu ne dëkk bi de bari na ci foo nga xamante ni ndox mi yëggu fi, fu ci bari eggale na fa ndox ma. Benn yoon lañ ko wax ñaaru. Bi ñu toogee, ñu ne dëkk bi am na ci côté yoo xam ne dafa lëndëm, fu ci nekk teg na fa poto. Benn yoon lañ ko waxee ñaaru. Léegi kon ñun li nga xamante ni moom la ñuy ñaan sunu maire bi, yàlla na ko fi Yàlla yàggal ba mu eggale yéeneem.
Di wax nag ci turu bàjjanu gox tey, parce que casquette bàjjanu gox laa sol fii tey, moom laa fi waxee. May wax ne lii nga xam ne dañ koo indi ci askan bi, indi ko ci poste de santé bii, lu ma yàgg bëgg la, di ci dox guddi, di ci dox bëccëg. Monsieur le maire di ci dox guddi, di ci dox bëccëg, ba tey suñ borom eggale ko mu ñëw. Kon may dénk sama mbokki jigéen ñi, ndax matériel bi, comme ni ñu ko waxee rek, yéen jigéen ñi lu ci ëpp ci yéen la jëm, parce que jigéen ñi sooy boo ma ne lu ci ëpp ñoom ñooy feebar, ñooy ëmb, ñooy imbi. Kon loolu matériel bi yéen a ko moom, ngeen gën koo fonk, gën koo saytu. Képp koo xamante ni bii xam nga ni poste bi lii moo koy jëmale kanam, ngeen taxaw ci. En tant que bàjjenu gox, maa ngi leen koy ñaan. Yéen ñi nga xam ne da ngeen toll ci ay jigéen ñi wérul di visitoo ko dem ak a ñëw, ngeen fonk poste bi, di yem poste Madina bii di fi ñëw. Loolu daal laa leen di ñaax, ndaxte matériel bu mel ni yombut. Waaw, ndax ñu bari bëgg nañ ko waaye mënuñu ko am. Tey fii la ko suñu borom dogal, monsieur le maire def na ci lim ci war a def ba wut ko indi ko. Kon loolu nañ ko fonk bu baax a baax, loolu laa leen di doon. Xanaa li may gën a ñaax de, li may gën a wax de, bu ma waxee madame Mbacke bu district bu Mbacke, madame Aïdara, ma di ko ñaax mu gën a dolli gestu poste Madina. Bu loolu jàllee, may ñaan ministre de la santé di ko tàllal loxo ci poste de santé bu Madina bii, parce que lu mat a jàppale la, parce que maire def na lii, mais dañ koo jàppale état. Kon loolu ñoo ngi koy wax mu dugal ci loxoom bu baax a baax. Maa ngi wax ministre de la santé, fa sama kàddu jotiwul ñu jottali ma ko fa, mu wax ci poste Madina lu mu ci mën a jàpp mu jàpp ko ci, ndax maire bu def lii kat, ku ko jàppale mu dem. Poste bi yaatu na gannaaw, parce que am nañu ay case de santé. Dëkk boo dem fii ci village yi ñu ne ñoom ñëpp am nañ ay case de santé te amaguñ benn matériel. Kon kooku maa ngi koy wax lu mu ci mën mu jàpp ko ci.